Gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mu ngi dellu si di leen nuyu, di leen siyaara, di ànd ak yéen ci taarixul islam bi ñu nekkoon ci fan yi. Ñu toll woon ci nett li xare bi ñuy tuddee alxaadisiya ak fa mu mujj. Te ji ñu ñëw di andi la xew ca ginnaawu maarakatul xaadisiya, la fa am ci ay xew-xew, muy fatxul madain, te mooy capital Furs, ci atum 15 jëm 16. Bis bi ñuy tuddee yow bisub Burs, ginnaaw bu jullit yi gañee waa Faris ca maarakatul xaadisiya, Saad ibn Abi Waqaas dafa taxawal xeex bi lu mat 2 weer, noppalu mën a noppal mbooloo mi mu àndal ngir ñu mën a waajalaat yeneen béréb. Ci diirub 2 weer yooyu mu tane ci tawat ja ko daloon, te mooy la mel ni ay góom ak li ñuy tuddee irqun nasa la ko daloon ba tax mënutoon a yëngutu ca ger ba ca alxaadisiya. Yàlla saafara na ko ci diirub 2 weer yooyu mu noppalu. Bi mu noppaloo nag la bàyyi ko alxaadisiya, booba ay fan moo des ci weeru sawaal. Ñu romb béréb ba ñuy wax Burs ak Koofa, dëkk bu ñuy wax Koofa ñu romb ko ak Baabil. Bañ leen rombee àgg ca capitalu Perse yi ñu di ko wax al Madain. Madain foofu la iwaanu Kisra nekkoon. Iwaanu Kisra lu siiw la, moom la sëriñ bi tudd ci Jazbul Qulub, iwaanu Kisran sadaa fiha. Iwaanu Kisra mu mel ni mooy palais Kisra. Kisra nag bu ñu ko waxee, bépp buur bu masaan yilif Furs rek Kisra lañu koy wooye. Ñi nga xam ni ku masaan yilif Rom Qaysar lañu koy wooye. Kon loolu dafa doon aw dàkkental ci ku doon buur ba, mën naa bañ a doon aw turam dëgg-dëgg. Ni nga xam ni ku masaan doon buuru Misra Firawna lañu koy wooye. Kon pale bu mag boobu ñu daan ko wax iwaanu Kisra te mu nekkoon ca Almadain. Ba ñu demee dañu ko wër ndomba, fekk Madain dañ ko xaaj ñaari cër, Madain al garbiya ak Madain al sharqiya. Madain gi féete wàllu sowu ak Madain gi féete wàllu penku. Bi ñu ñëwee dañoo wër ndomba dëkk boobu ñuy wax Madain bi féete wetu sowu. Dañ leen wër ndomba, dara du dugg dara du génn, bam tar ci ñoom lool, ba wax nañu ni àgg nañu ci di lekk ay tan ak i xaj. Ginnaaw bi lañu door a jéggi Dijla, dexuk Dijla, jëm ca al Madain al sharqiya, dal di fay tàbbi. Bañ demee Saad tëral programme muy mbooloo mi mu àndal, ñenn ñu ne mu placé leen fenn. Ba mu taxawee nag, taxaw na fa ab diir, sax na fa ab diir, ba benn waay ñëw ni ko: waaw, looy taxaw fii? Na nga xam ne 3 fan de doo ko fi am mukk te Yazdajird roñul alal yëpp génnee ko dëkk bi. Lépp lu nekkoon Madayin boo fi toogaatee 3 fan dina génn, Yazdajird dina génne dëkk bi. Fekk booba Yazdajird Mu ngi nekk ci waajtaay ngir daw bëgg a dem làqutu ji Xulwaan. Ba lu ëpp ci ay bagaasam yónnee na ko fa, yónnee na ko Xulwaan mu dem. Léegi Saad daal di dogu ci jéggi dexuk Dijla, daal di waxtaan ak armo bi, woo nit ñi ci ni leen nañ jéggi, ni leen dugg leen ci dex gi te wax baat yi, ni leen nasta'iinu billah wa natawakkalu alayhi, xasbuna allahu wa ni'mal wakil, wallahi la yansuranna allahu waliyahu wala yudhiranna diinahu wala yahzimanna aduwahu wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim. Baat yooyu la leen Saad digaloon ñu wax ko te bët jéggi dex gi. Nasta'iinu billah mooy danañu dimbandikoo Yàlla, wa natawakkalu alayhi ci moom it lañuy sukkandikoo, xasbunallahu Yàlla doy nanu, wa ni'mal wakiilu te baax na doy na wér waay. Daal ni wallahi la yansuranna allahu waliyahu, giñ nañ ni Yàlla dina dimbale ku féeteeg moom, wala yudhiranna diinahu dana feeñal diineem, wala yaxsimanna aduwahu dana dàq ay noonam, wala xawla wala quwwata illa billah. Dañuy wax ne wala xawla déet pexe, wala quwwata déet kattan, illa billah ndare bu dangaa sukkandiku ci Yàlla al aliyyi al azim. Léegi noonu nit ñi toppante ci biir Dijla, fas yi xuus ak ñoom ba noonu lañu génne ñoom ñëpp mucc. Bi waa Faris mënuta tere jullit yi ñu jéggi nag, lañu daal di daw dem Xulwaan. Jullit yi dugg biir Almadayin, bañ duggee fekkuñ fa kenn, fekk Yazdajird génnee na ak njabootam yóbbu leen Xulwaan, daal di leen di fekk. Saad bi mu ñëwee mu dugg ci taax moom ñu daan tuddee alxasrul abyad, taax mu weex moo xamante ni ci pale bi la bokkoon. Noonu mu daal di jàpp paleb Kisra def ko mu doon ab jullikaay. Foofu julli na fi juróom-ñetti rakka, muy salaatul fatih, juróom-ñetti rakka yoo xam ni dara duxul ci diggante bi, ab sëlmal amul ci diggante bi. Sax na ca yowaan ba lu mat 3 fan, jóge fa dem ca alxasrul abyad, ca taax ma ñuy tuddee alxasrul abyad. Noonu Saad digal ñenn ci jullit yi ñu dajale mboolem li nekk ci taax yi ak li nekk ci pale bi ak li nekk ci magasin yi ak kër yi ak marché yi, mu digal leen ñu dajale mboolem lu fi nekk ci ay bagages te lim ko te lijjanti ko. Biñ ko dajalee, Saad bi mu seddalee lañ màng, bi mu seddalee nit ñi lañ fa jëlee, benn gawar bu ne am nga 10,000 dinaar ak ñaar, te ñun ñëpp ay gawar lañu woon, kenn ku doon doxe tànk amu ca. Ñi nga xam ni dañoo desoon gannaaw, dañoo fàddu woon, muy jigéen ña ak ña doon lijjanti yeneen lijjanti yu aju ci armo bi te des xayra, mu sedd leen seeni cër, génnee xumus ba yónnee ko Omar ibn Xataab. Xumus bi ñu ko waxee mooy li ñu màng dañ koy xaaj juróomi xaaj, juróomeel ba jamono bu ne dañ ko yëkkat teg ko ci loxol xalifa bi, mu jëm ca baytil maal, mu seet nu mu ci lijjanti mbiri jullit yi. Kon loolu moo xew ca Almadain. Am na beneen xew-xew bu ñuy wax mawqiatu Jalwala ci atum 16 moom itam ci gàddaay gi, tolloog 637 ci miladi. Saad sax foofu ca Almadain ba cooroonu at moomu jàll, lépp mu nekk ko ci ak noppalu. Yazdajird mi doonoon buuru Faris nag akub armoom, ñoom dañoo dawoon dem ca doje. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci tefesu Dijla daal di ñëw mokk toroxlul Saad, ngir xam nañu ni jànkoonte bi amul benn njariñ. Ci nawet ba ca sës ci la waa Fursu dajaloo dem ca Yazdajird yi ca Xulwaan. Xulwaan nag mat digganteem ak Almadain war naa mat 100 kilomètre ak nangam. Bi Perse yi dajaloo foofee, Am ca ab kuréel bu ñëw ci Jalwala, ab arma bu jógee foofee ñëw ci Jalwala. Jalwala nag benn sange la boo xam ni dañ ko wërale woon ngaare, dañoo ngaare woon wërale ko. Ngaare loolu it ñu wërale ko lu mel ni ay dëkk ba kenn du ko mën a bëtt jàll. Bi Saad déggee loolu yi nag ni dikk nañu jël Jalwala te def nañ fa lu demee noonu, ñu nga mel ni ñuy waajal ab guerre. Mu yónnee ci Omar ibn Xataab leeral ko ko. Omar bind ko bataaxel ni ko yabal fa Hashim Ibnu Utba. Hashim ñu yabal ko fa mu jóge Madain, ginnaaw bu ñu seddalee lañ màngoon, mu jóge Madain jëm foofee ci Jalwala, ànd ak 10,002 ci ay nit ñoo xam ne ci kilifa yi muhaajiroon yi lañ bokk ak lamsaar yi. Léegi foofee jullit yi dañ fa wër ndomba waa Furs ca Jalwala. Wax nañ ni wër nañ leen ndomba, wër ndomba gu tar. Ca mujj ga nag lañ mujj xeex xeex bu metti boo xam ni benn xeex bu na mel xeexuñ ko foofee, xanaa laylatul haris lu ci dul guddi googee ci xaadis yi rek la xeex bu mel noonu amagutoon foofu. Rey nañ fa lu mat 100,000 nit wala lu ko jege, waaye ginnaaw bi lañ daw ñu gañe leen. Bi Yasdajir di déggee ñu ni dàq nañ armam boobu, mu jóge Xulwaan jëm ca dëkk ba ñuy wax Array. Dëkk boobu kon ñi ngi ko ubbi ci weeru Zul Qiyada ci atum 16 ci gàddaay. Noonu mu jël xumusu lañ fa mànge yónnee ko Omar ibn Xattaab. Wax nañ ne Omar bañ ko yónnee màngit ma mu xool gis wurusu zabarjat, xool ay jawaahir ay gànjar ki or yuñ ko yónnee, bi mu ko xoolee dafa jooy. Abdurrahman ibn Awf ni ko waaw, looy jooy yow amirul muminin, fii lii béréb bu sant la si. Omar ni ko loolu jooyloowu ma, waaye damaa xam ne lii àdduna la, te àdduna Yàlla mësu koo jox aw nit mukk ndare bu añaanante nañ ca seen biir di bañante, te ay nit duñu añaanante mukk ci seen biir te Yàlla deful seenu ay mu nekk ci seen biir. Damaa xam rek ni àdduna fu mu dugg ak mbañante dugg fa ak añaanante, lii rek laa gis, te lii àdduna la. Nga xam ne kon foofu gise nañ ci sori gis-gisuk Omar. Omar ko sori woon ab gis-gis la, jamono bu ne muy gise foo xam ne nit ñi gisewuñu foofu, ak ragal gum ragaloon fitna yi àdduna ak bàyyi gum ko daan bàyyi xel feeñ na ci waxinam woowu. Fa ñuy wax Takrit ak Mawsil, li lépp ay dëkk la, mi ngi nekk ca Perse Furs. Te waxoon nañ ci ginnaaw ni islam bi muy ñëw ñaari doole yi fi nekkoon nga xam ne ñoo seddoo adduna bi mooy Furs ak Rome. Ñi ñoo yilif dëkk dëkkaan yi ñoo daa dëkk yi leen wër yëpp ñee yilif lee, waaye daanaka dañoo xaajoon adduna bi ñaari xaaj rek, ñenn ñu ne féetewoo dara. Dëkk yi may tudd yëpp nag ci dëkk yi waa Faris notoon seenu ati dafa dox ci la bokk. Léegi Takrit ak Mawsil ña ngi fay yónni ka ñuy wax Abdullahi ibnul Mu'tam mu fatxu ko, mu ubbi leen dugal fa diine. Am na dëkk bu ñuy wax Masabadan, ñu yebal fa ka ñuy wax Diraar ibnul Xattaab mu ànd ak ay soldaar, ñu daje ci béréb bu ñuy wax Hëndëf. Foofe lañ xeexe, waaye jullit yi profité leen. Diraar jàpp seen kilifa, ba mu ko jàppee la arme ba daw, mu ray ko, daal di ñëw ba fa ñuy wax Sirwaan, ba noonu la nangoo Masabadan ci force, mu dugg ci loxoy jullit yi. Am na fa ñuy wax Qarqisiya, moom ka ñuy wax Omar Ibnu Malik moo fa ànd ak ab kuréel dem fa, moom itam nangu ko ci doole, ñu nangoo joxe galak. Kon loolu mooy xew-xew yi xew ci ginnaaw maarakatul Xaadisiya ci atum 17 ci gàddaay. Ci la ñu sañ ci dëkk bi ñuy wax al Basra. Ci at moomu ci la ñu sañ ci dëkk bi ñuy wax al Kuufa. Kuufa nag ak Basra ñaa mujj nañu doon daanaka capital yi diini islam, ndax ci foofee ci Perse, ndax dëkk yu mag lañ yoo xam ne Basra Danañ fay askanale ñu bari ci kilifay tasawuf yi. Yi ci gën a siiw mooy Alxasan al Basri. Boroom xam-xam yi daan ñuy wax ni fiqhun koofiyun wa tasawufun basriyun, di wax ni tasawuf Basra la askano, waaye fiq nag boo ko soxlaa demal Koofa. Muy ñaari dëkk yu mag yoo xam ne bu ci ne rek am na noom taxawee ci diina. Ci atum 17 ci gàddaay gi la leen jullit yi sanc, mu bokkoon ci dëkk yi Perse Furs yi. Koofa nag am na ñeenti poste yu ko wër yoo xam ne ay dëkk yu mag lañ yoo xam ne dañ ko wër nii. Benn bi mooy Xolwaan, waaye Xolwaan ñu ngi fa teg Alqaqa. Dëkk bi ñuy wax Masa Bazaan, Diraar ibn Xataab moo fa nekk, doon xeetu gouverneur. Fa ñuy wax Qarqisiya, Omar ibn Malik moo fa nekk. Al Mawsil, Abdullahi ibn al Mu'tam moo fa nekk. Saad ibn Abi Waqaas ci boppam nag moo féete woon ci biir Koofa ginnaaw bu ñu ko plan ba tëral mbedd yi ba mu tegu ci aw yoon. Nekk na fa lu mat 3 at ak genn wàll. Kon Basra ak Koofa sanc gi ko jullit yi sanc am na jeexit ju am solo ci xilaafa islamiya, ndax Koofa giiri arab yi moom lañ daal di dëkke, arab yu bari daal fay gàddaay dem dëkk ji foofa, tuxu ji fa. Ñu jóge woon ci wàllu ndijoor wet googu lañ dëkk si, ñooñu arab yaa fa ëppoon daal foofu ci Koofa. Basra moom ña jóge woon ci wàllu chamal watu càmmoñ ga ñoo ñëw dëkke si ko. Nga xam dëkk bu ci ne buñ nattalee mbooloo ma fa dëkk dañ mat 150,000 jëm 200,000 ci ay arab. Kon ñaari dëkk yooyu sanc gi ko jullit yu sanc lu am solo la ci taarixul islam. La ca topp mooy xareb Nahawand. Nahawand nag moom la ñuy tuddee Fathul Futuh. Ci atum 20 ci gàddaay la mbooloo dajalooti ca wetu Yazdajird, wër Yazdajird. Mooy mbooloom Perse dañu dem dajaloot foofu, ndax benn yoon rek jamono bu ne rek ñi ngi seet nuñ foqar ceewaat li nekk ci loxoy jullit, li jullit yi nangoo ci ñoom. Jamono bu ne ñu ngi ci amu naqar di seet nuñ ko nangoo waat. Moo tax ci atum 20 lañ dajalowaat ca Nahawand. Mboolem gox yi Faris yi mbooloo jóge fa ñëw, ba dañoo mujj sos benn arme bu mag boo xam ni xaw naa mat 60,000 jëm 100,000 ci ay xeexkat. Ka ko jiite moom arme boobee di ñu di ko wooye al Fayruzaan. Fayruzaan moom moo jiite woon arme bi. Umar ibn Xataab digal Saad, jox ndigal Saad ci mu dajale ab arme boo xam ni mbooloo mu bokk ci magi saxaaba yi dañ cay nekk. Daldi bind moom Omar mu bind bataaxel kilifa yi nekkoon ci région yi ci des ni leen nañu fekke Saad. Biñ dajaloo armab Saad dem na ba war a mat ay 30,000 ci ay xeexkat. Ñu jiital ca arme ba ka ñuy wax an-Nu'man ibnu Muqarran. Nu'man ibnu Muqarran moom moo jiite arme bi. Ñu daldi dàq jëm Nahawand. Bañ demee dañ ko wër ndomba. Ginnaaw bi la guerre bi tàmbali ci seen diggante. Mu doon guerre bu yàgg boo xam ni yiisaa Perse yi dañuy gañe, yiisaa jullit yi gañe. Ci biir xeex bi ci la fasu Nu'man ibnu Muqarran mi jiite woon arme bi, aw fasam dafa tarxiis, mu daldi daanu. Bi mu daanu jox drapeau bi kañuy wax Xusayfa ibnul Yamaan. Xusayfa ci ak ñawam yëgalul mbooloo mi ni leen Nu'man daanu na, ngir loolu mën naa indi ay rëng-rëng ci arme bi. Daf ko nëbbu, daal di jiite arme bi akuk njàmbaare, jiite ko akuk takku, jiite ko akuk dogu. Noonu guddi gi dugg, waaye bi guddi gi duggee yëf yi metti la force yi deltu gannaaw, jullit yi dàq leen. Dañ leen di dàq, ka jiite dàq ga mooy Qaqaa. Qaqaa moo mujj dab kilifa Perse yi ñu di ko wax Alfayruzaan, moom leen jiitoon. Qahqaa moo ko mujj dab ray ko. Noonu la Xusayfa dugge Nahawand, gañe guerre bi ci atum 21. Yazdajird di dal di daw, mu dal di bind leetar Umar ibn Xataab yëgal ko ngañaay li. Jullit yi am lool mbégte ci fatxu googi ba tuddee ko fatxul futuh. Résultat yi amee ci maarikatu Nahawand te mooy fatxul futuh ci wàllu politique, manees na ni adduna bi nam deme woon ñaari kàttan yooyu di ko xëccoo muy Furs ak Rome. Léegi adduna bi kon soppiku na ci gañe guñ gañe Perse yi ba seenu nguur taxawatul, kon mu des benn doole léegi muy doole waa Rome. Kon loolu feeñ na ci ginnaaw fatxul futuh ci wàllu li ñuy wax stratégie bi. Ginnaaw buñ fatxoo réewi Perse yëpp ba jullit yi am béréb yuñ taxaw, day mel ni am nañ ay base militaire yoo xamante ni foofu la ñuy samp seeni base pour di jóge foofu nag di dem di seet di lijjanti ji leneen. Bu dee ci wàllu militaire, jullit bi ni Perse dëgëre woon ci ñoom ak ni ñu leen ragale woon ba Omar ibn Xataab di woote bëgg ñu dem fa sax kenn ñi ma wute wuyu ngir ragal guñ leen ragaloon. Léegi soldaar jullit bi yëg na woyaf gu Perse yi woyaf ci xolam léegi ba dafa mel ni dafa dal di firi ko ci ginnaaw buñ leen gañee ngañaay yooyu. Noonu ginnaaw bu loolu jàllee, Omar joxe ndigal ci séddale mbooloom jullit mi, def ko nangami kuréel, kuréel bu ne ñu takkal ko ab drapeau, jiital ca kenn ci kilifa yi saxaaba yi, yebal ko ci benn région ci région yi état farisi yi ngir mu mën a lijjanti jiwet googa. Ñu bëgg lépp mën a gëndoo ba lépp nekk ci loxoy jullit yi, lépp àtte bi islam di fa dox. Plan yi la ca Omar ibn Xattaab tëral. Région yi, région bu féete wetu ndijoor am ci, bu féete wetu càmmoñ am ci, boo xam ne ca penku la féete am, bu nekk ci digg bi. Fenn fu ci ne Omar ibn Xattaab joxe na ndigal ñu yebal fa kenn ci magi saxaaba yi, ndax ci wetu càmmoñ ga yebal na fa lu mat 5000 xeexkat, ka ko jiite mooy Albarra ibn al-Azib. Ca digg ba, ca wetu penku ga, mu yebal fa mbooloo, ka ko jiite di al-Alla ibnul Hadrami. Yazdajird nag ginnaaw bu xare yooyu amee ba fatxul futuux jàll, dafa dal di dem Turki ca buuru Turk di sàkku ci moom dimbal, bëgg mu jàppale ko ngir mu mën a xeex ak jullit yi, ndax dañoo nangu ko ak nguuram. Omar ibn Xataab, li ma waxee woon léegi, mu wut ñeent, mu digle ñu wut ñeenti kuréel yoo xam ne kuréel bu ci ne dañ ko yabal ci benn région ci région yi Perse yooyu, muy wetu ndijoor gi, wetu càmmoñ gi, wetu penku gi ak digg bi. Waxoon naa léegi ni wetu càmmoñ gi yabal na fa lu mat 5000 nit, ka ñuy wax Barra ibn Azib moo ko jiite ngir ñu mën a ubbi ji fa ñuy wax Xaswin ak Daylam. Waaye ba mu demee, ndimbalul Yàlla ànd ak moom ba mu gañe leen gañaay lu wóor, dal di fay taxawal diine, samp fa ate islam. Jamono bi Barra ibn Azib nekkee ci wàllu càmmoñ di xeex, am na beneen arme bu jóg boo xam ni ka ñuy wax Utba ibnu Farqat moo ko jiite, Asulami, ma nga jëmoon ci wàllu Azerbaïdjan. Yëpp ay région la yoo xam ni jamono bi ñu toll ñu ngi ci biir liñ daan tuddee Union soviétique ci Russie. Yëpp nag ay région lañ yoo xam ni waa Faris ñoo leen yilifoon, seenu atti daa fa dox. Jullit yi noonu lañ doon fatxoo benn par benn, duggoon nañ ba Petersburg ci biir Union soviétique. Kon jamono boobu, jamono bi Albarra ibn Azib di xeex ci wetu càmmoñ ga, Am na beneen arme boo xam ne ka ñu wax Utba Ibnu Farqat moo ko jiite, ñu jëm ca région Azerbaïdjan. Buuru Azerbaïdjan bi mu yëgee loolu la tàmbali dajale ay mbooloo moom itam ngir bëgg xeex ak jullit.
Leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.